Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Déwén damay def bac. Damay Waaw.
Kan yow?
Commencé naa koo préparé, maa ngi koy wax.
Àddina tukki na.
Damay Incha allah damay jël programme bi, fas naa ko yéenee jàng.
Wóor na Rasulullah.
Damay def candidat libre.
Booy dem ma yóbbu la, dégg nga.
Danaa ñëw fii ni leen bac ma poche ah. Non.
Bac en poche.
Bac en poche ah.
Waaw, léegi booy dem ma yóbbu la, dégg nga.
Waaw.
Ban centre ngay defee?
Déet, négal bañ àgg ca. Yow kay yaay ànd ak man nag. Jàpp sama loxo rek.
Mbacké, vraiment.
indi ma nag, ma toog ci biir booy yi.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog kon, jërëjëfati Beydi Biddew bu bees. 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud FM, première radio d'info, et Ndekki li, première émission de Sud. Toujours un plaisir de vous retrouver. Évidemment, toujours un plaisir de vous servir. Dellu di leen nuyu, di leen bégeek, di leen ziar ak di amati mbégte bi ñuy am saa su ne bu nu xëyee àndandoo ki yéen Ndekki li, émission nandite yi. Xam ngeen ne du ma ca wéet, saa su ne maa ngi ànd ak seen i soppe Oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacke Sylla. Maa ngi dellu di leen ziar. Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke, bismillah.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Saa Bawol, di nuyu techniciens yi nga xamee ne ñu ngi fi ak ñi nga xam ne ñoo fi indi teraanga yu baax yi. Xam naa yaa ma ciy gën a fort pour wax loolu, waaye damaa gis nga yore nàkk te man démb laa gis ñu tudd fi nàkk.
Bilaay.
Nga daal di lijjanti nàkk léegi yow indi.
Dañu maa nàkkal.
Waaw, yow kay dañ laa nàkkal moom kay, tubaarkàlla.
Mbacke naan te sonn.
Wax nga lu neex.
Waaw.
Nàkkal nañ la, waaw. Te nag dafa sain quoi, parce que dugub la quoi.
Bilaay.
Et puis consommé local la, amul benn produit chimique.
Quand même.
Waaw, ci suuf si la jógee. Waaw, sunu borom roose ko. Mel na bokkul ak sila sila yi li ñuy lekk ñoom, xam nga.
Mais sa waay, dañ laa wax nga nuyoo ngay développé.
Waaw, non, mais man day war a yaaf sant si la.
Non, yaa ngi développé.
Man am na ay doom bàjjen yoo xam ne si la lañ sant.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, ñun ñu baax ñëpp suñu mbokk lañ réew mi.
Waaw, bu ko defee léegi man ñooñu mën naa leen a cokkaas.
Yow kay naka jekk kon li nga baax lee kës néew ci ñun nga ko jëlee.
Loolu yaa ko Loolu yow rek yaa ko ñemee wax de.
Oustaz. Oustaz.
Man li ma baax le bari na de.
Oustaz.
Waaw.
Mbacke nee na rédaction boo gis dafa am introduction, développement et Waaw, moom nee na yow introduction lañ toll, nee na nga nekk ci développement.
Waaw, conclusion. Kon léegi maa ngi introduire. Salaamaaleykum. Yéen jàmm nee na ñooy. Xam nga damaa nopp al muxaddima la ma doon wax.
Waaw, léegi nag yow Déet, yow kay yaa ngi woon feneen.
maa ngi woon ci muxaddima bi. Déet déet, nekkum fa woon kat, yaa ma fa bëggoon a yóbbu.
Yéegoon nga de.
Waaye man kon wàcc naa.
Kon nag mu ngoog, kon jeex na.
Jàmm nee na ñooy, man xam fii nag ak maa yomb a jubóol.
Waaw, dëgg la de.
Jaajëfati Oustaz Maodo Faye, jërëjëfati Serigne Mbacke Sylla. Xam nga gars yi ñu ciy bëri ñoo xam ne dañ ma doon yónnee message ne ma ah yow yaay, yow kon yaay ruube suma gars yi. Man leen man ruube bee ma arrangé.
Ah déet waay.
Voilà, parce que sinon sumay mbir du baax. Donc il faut que affaire yi demee noonu. Su seen juboo arrangé wu ma. Ah oui, damay clair ah.
Waaw, bi nga fi nekkul gis naa ko ma doon wax naan ma yéen Mbacke kii Nicolas moo leen di boole, ma ne ko kon loolu ñàkk nañu fayda.
Waaw, mais nag waaw, xam naa dañoo yeb Nicolas rek. Mais man dafa mel ne maag sëñ Maodo mi mosuñoo juboo.
Quand même.
Fàttaliku ma ko de.
Waaw, ndax man danaa def lu ma man waaye neexut a jubóol.
Yow de bu noonu ko ilimaan.
Bu doon ci suuf la, bu may xëy si, même buñ bokkul émission, bu ma ko rombee dana ma wax loo xamante ne nii bu ko waa àdduna bi déggoon, danañ ko ne Maodo bàyyil Mbàkke.
Quand même.
Ah waaw, moom li may wax nag. Ah déet, li may wax nag.
Man ñëpp xam nañu ne dama laa jox ñëpp xam nañu ne dama laa jox cër.
Yow tur yi ma fi tuddee ku Déet déet, boobu tuddee woon ko donc.
Yàlla baax na. Yàlla baax na, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi. Jamono yile kon Ndekki li en direct Di leen sant ak di leen gërëm bu baax a baax ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun saa su ne. Kon ndekki li teewati ñu ànd mi teranga laata ma cee dikk léegi léegi. Xam nga lii nii dama ko def, j'ai reçu énormément de messages. Démb ba ma defee bii nii.
Baye Fall.
Waaw, Baye Fall bi nii. Ah, fu ne àdduna bi, oustaz, gars yi di yónnee message ak di bëggee kii colin colu bi. Man nag dama fàtte li nga xam ne waruma koo fàtte parce que man sama xel bay voyager. Ah, suma yaay moom may tissu bi.
Ndeysaan.
Suma yaay.
Loolu farata la.
Bi tabaski bi daf maa xam ne man, ah, bu ma seetaanee rek man mooy dina ñaaw.
Waaw, yow de
Parce que man ay korité ki tabaski moom à chaque fois daf may fàttali il faut que nga ñawlu lu bees.
Waaw, yow da ngaa faale.
Léegi mu fekk ma toog ba laata tabaski bi, suma yaay jox ma tissu bi, nee ma ñaw ñaw ko ci tabaski bi. Donc pour mu clair, comme àdduna bi yëpp dañu ma woo nee ma félicitation, dafa rafet. Donc suma yaay moo def lii ci tabaski bi, ma jox ko suma cousin borom Kadish Moda. Boy Cheikh Omar Ba, Kadish Moda la, danaa la booleeg moom.
Gis naa ñu Gis naa dem ñu bind ko ci vidéo bi Kadish Moda, oui.
def yu baax. Ah oui, Kadish Moda. Vieux Sow, ñu naan ko Ben Rakim, maa ngi koy ziar au passage parce que dafa tawat.
Wóor na yàlla bu yaayam jaar woon fii, ay pantalon la fi génne.
On pense- Ah bilaay.
Ay basket ci korité tabaski.
Bilaay.
Mais elle te connaît bien.
Moo tax suma yaay Ah oui.
Parce que da ngay rëcc.
Ah, moo tax mu def lii ci lu baax. Kadish Moda ak Vieux Sow, Ben Rakim, maa ngi leen di bëggee parce que ñoo jaar ci ñaw bi aussi.
Dëgg la.
Et c'est très très bien fait, merci beaucoup. Mbacke, naa la booleeg waa Kadish Moda parce que yow da nga bëgg ay affaire u art africain te ñoom ci yooyu la ñuy yëngu.
Boole maa Kadish Moda. Waaw, xam nga man yu rafet yi daf maa neex. Ñàkk jekk rek, waaye kon danaa ci ñawlu yu bari. Waaye nag, ah, Kadis Moda, ñu ngi lay nuyu. Démb na bi ma gisee ci vidéo bi ni nga ko solee noonu ba kii laa ne mais tailleur Sénégal yi dañoo war di habiller Nicolas. Maanaam chaque émission ñu ne Nicolas habillé par diw. Parce que gis naa ne daf lay jàpp et puis da nga koy valoriser. Ni nga koy xaw a def nii léeg-léeg di ko ajaka ajji. Xam nga affaire bu dee Maodo da koy sol pare fas loxo yi mel ni ku liw.
Wóor na yàlla, waaw. Man
Xam nga boo solee sabadoor, kii sol sabadoor nii, ma def nii kii.
Barke Rasulullah, te lii xeetu grand bu la boo xam ne bareegul ci réew mi. Ah, da ngay fas summee ko. Barke Rasulullah.
Eh.
Téyel ko grand bi.
Ma def sabadoor.
Plusieurs noir.
Mais yow bi ci biir moo gën a rafete ne.
Yow lii lépp Kadish Moda la, loo foog. Oustaz, maa ngi jéglu, man animateur la.
Waaw, man kay man dama ne man kay waxuma dara, man kay sama yoon nekku ci.
Non, bi ci biir moom, bi ci biir bii moom, bii moom, bii moom.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man kay sama yoon nekku ci, wax dëgg yàlla.
Voilà, léegi yow Mbacke da ngaa nuyoo ba pare.
Non, mënuguma pare parce que Kadis Moda mii waa lii lan la nag. Maodo de waxoon na ne boo xoolee suuf ga daal di kii la cee takk, waaye ndekete bi mu Bi mu tijjee bouton yeet fi mu ko génnee.
Non, tey bii sax tane na. Non, non.
Xoolal, xoolal vert jaune rouge bi ci biir.
Ci def vert jaune rouge.
Maillot Sénégal la
Maillot Sénégal la def.
Non, loolu yow day bett, waaye man bett ba ci Nicolas de. Nicolas yi grand bu lay sol ay basket waaye.
Barke Rasulullah, grand bokki basket.
Maa la ko wax.
Ah oui, ah baax na. Yaa ñoo ngi nuyu sa yaay moom, sa waajuru jigéen woowu. Loolu dafa sedd xol, xam nga ñëw ne sama yaay moo ma defal nangam. Yaay yàgg naa defal doom, waaye yaay dana defal doom ba doom dëgër mu ne ko demalal sa bopp. Waaye dem ba sa doom di waxambaane ngay wéy di am ci moom attention, day tegtale ne nangoo assumer say responsabilité la. Te loolu sedd na xol. Yal na yàlla gën koo yàggal.
Amiin.
Mu yàgg la koo jox, nga yàgg koo sañse, mu ràpp ak jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup Serigne Mbacké Sylla. Fàttali mbokk yi, ndekki li teewatina, émission nandite yi ñu jëm ak yéen midi. Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla. Bu ngeen duggee ci YouTube ak Facebook jamono ji mooy émission bi buzz, kon bu leen ko kenn nettali. Loolee waa Ifonde xam nañ ci dara parce que indil nañ ñu lii di Beñe dugub, voilà.
Beñe dugub.
Lii itam daan ci ñëwaat bu ci kanamee tuuti laata maa jeexal, ndax itam sandwich yi sandwich yu baax la.
Waaw.
Lii moom kenn du leen ko kii. Fonde bi.
Waaw, boobu mooy fonde bi moom. Maïs ngi ci, lu ne ngi ci.
Voilà.
Et puis même sandwich bi nii, ah bon, nee na ci ay nebedaay la ko defee quoi. Boole ci ay haricots et tout ça. Consommer local quoi en réalité.
N'est-ce pas? Non mais Sénégalais, il faut que ñu xam ne àdduna jamono ji dañuy dox ci intelligence artificielle. Mën ngaa nekk fi nga toog, nga nekk benn oustaz Maodo Faye, nga toog noonu di nekk ci sa WhatsApp bi di wax di wax di wax rek, jékki-jékki rek sa xel bi dem ci fonde rek, fonde daal di ne tereet sa kanam.
Waaw, loolu la moom kay, loolu am di li nga wax ni gis nga ni ba am fonde nga ni très sa kanam. Moom koy wax ji kay leer na, il faut de jaarati na fi rek.
Quand même.
Waaw.
Yàlla rek kay buur.
Wallaay.
Wallaay.
Wallaahi, ah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di amati mbégte ba noo am saa suñu xëyee di àndandoo ak yéen. Ñu ngi ànd ak i fonde, di sant bu baax, di gërëm madame Dieng, di nuyu Hercule aussi nga xam ne moo koy gunge saa su ne, di jàpp ci bagage yi ak combat bi bu baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm. Ah, dellu siwaat ci sandwich yu baax yi bu ci kanamee tuuti na xam naa ne booy digital yi jamono ji seen gët yëpp ci loolee lan ko teg.
Yàlla baax na. Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce jour. Mais hey, avant que je n'oublie, on félicite les bacheliers. Ah,
Ah oui.
Ah oui.
Ah oui, parce que jamono ji bac bi mooy mooy buzz.
Certains qui ont réussi. Waaw. Ouais, C'est vrai, mais les résultats sont mitigés, hein. Dafa xaw a ca cangañ quoi. Mais nag am na ay centres yoo xam ni moom vraiment résultats yi baax na fa quoi. Et puis c'est normal, noonu lay demee quoi. Surtout scientifique yi nag moom, cette fois-ci dañoo xaw a ràññeeku. Am na ci série yoo xam ne ñoom dañoo jàll pratiquement 100 %, parce que nombre bi bariwul, parce que c'est les mathématiques, c'est les sciences physiques. Mais lycée Malick Sall bu Louga moom seen i kii taxu koo baax dara. Waaw, résultats yi. Waaw, parce que am na benn centre boo xam ne bii daanaka 198 candidats, daanaka 200 la kon, ndax ñaar rek a ci manqué. Li at mi lépp, premier tour bi dépassé wul 50, 54, c'est pas bon.
Lycée Malick Sy, yow fa nga
Malick Sall, Malick Sall, man fa laa jàlle, fa laa amee bac quoi, waaw.
Fa nga amee bac. Jamono ba nga fay am bac, résultat yi daan nañ baax.
Waaw, boobu nag daan nañ baax, mais danaan tar lool nag. Waaw, danaan tar lool. Daa mel ni bii dafa dañoo yi mujj yi dañoo xaw a yolamal tuuti. Mais bii moom, en tout cas globalement mën nañu wax oui, mais am na ci série yoo xam ni moom vraiment baax ba tax koo baax dara.
Ok.
Ah oui.
Donc
Ay jury quoi lay wax, jury lay wax, yenn jury yi quoi.
Globalement daal résultat yi taxu ko yi, mais ak nu mu ci mënti demee, am na quand même élèves yu jàng ba dagg bac bi.
Absolument.
Bac bi nag mooy buzz bi ci booy jamono ji.
Dëgg la de, mooy buzz bi de.
Donc ñu ngi leen di féliciter, Mbacke.
Waaw, léeg-léeg ma gis ci centre yi ñu ne numéro nangam nangam Nicolas, nga gis booy bi filli di daw xil yoo xam ni.
Wallaay.
Wallaay, sa xol bi day sedd, nga xam ne wuti dara mu nekk sa benn mbir nga bëgg ko. Xale yi nelawatuñu woon, sonn nañ, lu ne def nañ ko.
Wallaay.
Ñi am ñi ngi leen di féliciter, ñi amut itam ñi ngi leen di encourager, di leen wax ne leen yoon mu jeexut waaxusil du jeex.
Dëgg la.
Di sant Yàlla bu baax, ndax man dama cee bari woon ay clients yu doon def bac. Defe naa ñi ma ci amoon ñëpp, kenn rek moo ci am deuxième tour, waaye ñi ci des ñëpp am nañ. Loolu nag sant Yàlla la, ndax itam xale yi seen waajur yi dañuy sonn. Léeg-léeg ñu jël ay bic andil la, léeg-léeg ñu ne la jàppal ci xale yi nangam. Te itam dëgg la, effort bi xale yi dañ koy def ci wàllu njàng, li ciy jiitu mooy ñaan yeeg yëpp baax na, mais njàng ak gëm ne da ngay ami baax na.
Mais investissement la.
Voilà, foofu nag Nicolas, li ma ci li ma ciy faral di wax mooy souvent waajur yi bu ñu xas ñi amut.
Investissement.
Léeg-léeg nit dana wuti bac ñàkk ko, du ak tëleem, du ñàkk jàngam. Même boo seetloo ne daana def ay caaxaan sax ci année scolaire bi ba nga jàpp ne moo ko xañ, bul ko ko wax ci fan yi. Bu ñëwee na nga ko encouragé, na nga ko dalal, na nga ko won ne ko mën ngaa amaat beneen yoon. Système mu njàng mi moo xaw a doy waar. Ba noppi nag bu demee ba yëf yi jàll nag nga door a waxtaan ak moom. Mais am na noo koy découragé, day jàpp ne àddunam lépp échec na, parce que am bac tegtalewut ne lépp ubbeeku na, ñàkk bac it tegtalewut ne lépp tëju na. Kon foofu itam buñ jël bac bi def ko mu nekk benn mbir boo xam ne lu mënta ñàkk la, ba di ci blessé xale yi. Am na ñoo xamante ne démb ba léegi dañoo tëju, ñenn ñi dañuy jooy, ñenn ñi duñ mën a gis seen yaay, ñenn ñi jàpp ne dañoo échec te échec guñ, parce que
Am na sax ku ma liir ci presse bi moo doon tenté pour suicider quoi.
Voilà.
Quelqu'un qui a bu raté bac bi doon jéem a suicider et tout ça, c'est très grave loolu.
Mais Mbacke, li muy wax ni oustaz dafa am solo. Mbacke, bu yàggee nga doon psychologue ah.
Waaw, xam nga man daanaka amoon naa sax benn carte visite boo xam ne jamono dama cee bindoon motivateur, maanaam waaw, biñ ñeema loo jublu ci motivateur gi, ma ne damaa gis ne ñu bari ci ñu lay, non dëgg la, ñu bari ñu lay woo dañuy découragé, parce que da ngay koo xamante ne benn booy boo xamante ne visa la doon wut, amu ko rek, mu daal di jàpp ne moom échec na, dafa toog, àddunaam yàqu na. Comme man dama daan dox ci mbedd Ndakaaru yi, man Nicolas, ba añ jot, du ma añ lu du ma am lu ma añee, banc public gu jëppal yi ma toog fa ba tàkkusaan jot ma dem ñibbi. Boo jaaree ci xuslu googu, jaar ci yenn yu baree bari te gëmoon ne dana baax, même bu baaxut it tey nga mën a jënd añ, da ngay gis ne fi nga jaaroon noonu wax nit ñi maanaam ñu jaar fa, àdduna moo jeexut daal. Àdduna moo jeexut te bac moom te bac moom ab tàmbali la.
Beneen bi ci
Daanaka da ngay am bac mu nekk ab sées booy taxaw ngir yóotu ji dara. Boo ko amut it mën ngaa yóotu ji dara.
Te it léeg-léeg tam ñaari asa yooyu itam suñu borom wax ci alxuraan dafa mat a bàyyi xel itam.
Dëgg la de.
Asa an takrahu wa asa an tuhibbu. Sharrun bi xayrun.
Amaana nga bëgg dara te fekk li nga bëgg gënut ci yow.
Waaw.
Amaana nga bañ dara te fekk li nga bëgg, li nga bañ, maanaam am dara bëgg te fekk gënut ci yow.
Voilà.
Ñàkk dara di jooy te fekk ñàkk gi moo gën ci yow.
Voilà.
Yàlla ne man maa xam, yéen xamu leen. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Jeex na.
Dëgg la, motivation boobu ngay wax sax. Mbacke ak Maodo, jaa ngeen jëf.
xool ko, Xool ko, waaw.
Daf ma yóbbu ci naufrage bi nga xam ne nemmeeku nañ ko jamono yi ci sénégalais yu bëri. Def naa ci say xibaar jot nga cee ñëw. Xam nga d'habitude ñuy faral di jiixi jaaxa sénégalais la du sénégalais, lii sénégalais ko def am du sénégalais ko def.
Sénégal, il faut aussi ñuy accepter sunu ay kii. Voilà, réalité, merci. Donc il y a effectivement ci wàllu boobu ngay wax motivation. Boy yu démotivé yu bëri yoo xam ne jublu nañ ba dugg ci ay gaal et tout ça, mu am ci ay jéey yu doy waar. Oustaz Maodo Faye, loolu itam
C'est vrai, absolument, absolument, parce que dafa am benn gaal boo xam ne bi mi ngi départ woon Kafountine. Après sax dafa réer, dafa mujj def disparition, kenn gisatu ko woon. Amoon na ay recherches yoo xam ne ñu ngi ko doon wéyal. Mais li wóor te wóor mooy ay Sénégalais yu baree baree bari ña nga ci woon. Et tamit l'information vraie moom mooy am na ci ñoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan. Il est évident, parce que loolu moom ñu wax ko ñu bañ ko wax. Beneen bi ci tegu tam mooy xool sabab yu tax ñuy dem ci géej gi itam lu am solo la. Lan moo leen motiver ba léegi lañ li nekk akas néew mënuñu koo muña la laale, comme ni Mbacke doon wax léegi, xosli gi ngay xoslu yenn moment yi ba war a mën a dépasser yenn étape yi pour dugg ci yenn étape yi. Loolu njàmbaaru xol la ak njàmbaaru yaram. Njàmbaaru xol bi moom mooy d'abord nga lal sa xol ci imaan, door a mën nag dóor sa ñaq. Ñaar yooyu nga liyee leen ba pare mën a dem. Am na koo xam ne kii tey li ma mën a muñ moom mënu koo muñ. Am na koo xam ne kii situation bi muy dund, buy xëy di gis yaayam, di gis ay rakkam ba noppi te dara évolué wul, mën na koo yóbbu ci fo loo xam ne du moom ci boppam moo ko bëgg. Waaye bu cay dem dootul nekk nit.
Tout à fait.
Waaw, parce que li muy gis mooy sama nawla ji bi tekki na, man tamit damaa war a tekki. Da ngay dem ba yow daanaka te gis nga as gor bu demee ba war a tekki te tekkiwul bopp neen. Waaw, wolof dafay faral di wax ne boo waree yenu te yenu woo, boppum neen daf lay diisal.
Boo waree yenu te yenu woo, boppum neen da lay diisal.
Day mel ne da ngaa yenu te yenu woo dara.
Waaw, parce que dafay am ay pesanteur sociale yuy nekk ci sa kaw yoo xam ne yow génn ci buntu kër gi toog def fi 5 minutes sax dootoo ko mën a Bu la nit nee nag léegi kaay ñu jaar fii ci géej gi dem ci dem génn, dañ génn ci Espagne, da ngay defe ne yow loolu boo ko réussir, réussir nga àddina.
Dëgg la.
Bu ratee nag léegi daanaka sa bakkan da nga koo sarxe. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Donc autorité politique yi ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu Kii ñu bàyyi xel.
ñu bàyyi ci xel. Jërëjëf Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla.
Waaw, loolu li muy wax nii lu am solo la. Dafa bari ay aspects yu ko waral, Nicolas, yu baree bari. Am na ci loo xam ne société bi ci boppam la. Ñun suñu société ñoo défendrewul seenu njaboot, maanaam dañ leen di sacrifier. Parce que ñaar mën nañoo nekk ci kër wala ñu nekk ci quartier, Yàlla dogal kenn ki dem bitim réew am teraanga, kenn ki nekk fii di góorgóorlu am teraanga. Teraanga moom bu ñu ko xasee ba am, ñoom ñëpp ñooy bokk aw tur. Léeg-léeg sax ñu xas ka demoon bitim réew ne moom de demam gi juralu ko dara, ndax ki nekk fii mën na koo jënd. Ñun dañuy natt nattuwaay yooyu. Léeg-léeg it mu doon koo xamante ne dootu amati baat ci famille bi, maanaam day jàpp ne ñàkk gi mu ñàkk wala li mu amut li moroomam yi am, loolu maanaam ndeyam daa liggéeyut, wala moom dafa échec, wala moom dafa doon ko tekkiwut, wala dafa doon ko nangam. Boo gisee xale yi bu ñu tollee fenn ñu yàkkamti, maanaam nattuwaay yi ñu leen di nattale mooy nattuwaay boo xamante ne ni day sacrifier nit, te yàkkamti baaxut. Yàkkamti baaxut. Man de dugg ci gaal yi dem ak dugg ci avion bi dem, dugg ci dem, lépp loo xamante ne nit ki dafay jaar ngir jàpp ne bu fa jaaree mën naa am tekkite te du sacrifier boppam, du maanaam du alak boppam, buntu boobu mën na faa jaar. Waaye nag àdduna moom, gis nga am fi dara, dunde ko ba mu jeex, nga sant bég, sab xol sedd, dafay amut. Maanaam loo yóotu ba am ko, la nga amul ngay bëggaat. Kon nag yàkkamtee bëgg li nga am, bu la jaralee nga sacrifier sa bopp wala nga joxe sa bakkan it, boo ci jotoon it balaa am 20 at ak maanaam boo tabaxee kër ba kër gi àgg, néew na kuy tabax kër ba mu àgg mu dëkk ci kër ga 40 at.
Déedéet, mënta ne.
Maanaam góorgóorlu tabax kër ba kër gi àgg nga dëkk ci 40 ans, loolu néew na lu ko nit di def ci suñ jamono jii. Léegi nag li ngay góorgóorlu te da nga ko fi bàyyi, wut ko ci maanaam ni mu gën a rafete noonu day nekk ni nga xamante ne moo gën. Lu ko mooy nag ñun moom maanaam waxkat yi ci penc mi ñooy sacrifier nit ñi ba mujj da ngay xeeb li nga am, dem di yóotu ji leneen te li nga amoon a ko gën.
N'est-ce pas? Jërëjëf Mbacké Sylla, jërëjëf Maodo Faye. Ñu ngi leen di sant mbokk yi ci sunu ay plateforme digitale. Yéen a ngi réagir. Damay bañ yenn message di ma rëcc. Yaaya Ba, maa ngi koo gis mu ngay bind message: «J'ai vraiment besoin de votre numéro, Nico.» Dinaa ci ñëw, xam naa ñàkkul. Kii Arona Diop la, dëkk Bouaké ca Côte d'Ivoire. Moom itam nee na: Tu portes le même nom que mon fils Nicolas, Nicolas Diop depuis Tivaouane.» Ah oui, Nicolas Diop bu Tivaouane. Kon maa ngi lay big up de la part de donc papa qui se trouve à Bouaké en Côte d'Ivoire. Ñu ngi koy sant. Ñu ngi en direct ci chat bu Sud FM ci YouTube bi. Réaction yi bëri nañu. Abisi ne groupe Ndekki li, madame Diaw Abisi fii ci Barcelone di leen bége. Vous êtes les incontournables, bravo. Merci beaucoup, cela nous touche vraiment. Abisi, madame Diaw, Barcelone ca Espagne. Ah la bindee bi les messages. Kon mën ngeen réagir ah ci YouTube bi, Facebook bi, Sud FM seen rajo. Ñu ngi fa en direct jamono ji. Émission bi mooy bu baax bi ci waxtu bu baax bi, te bii la kilifa yi réew mi di déglu.
Waa léegi
Li nga wax léegi dafa am solo trop ci par rapport ak motivation gone yi. Rawatina bu ñu gisee ne dañuy gis tubaab yi ni ñuy secourir à chaque fois. Image yi ñu mujjee gis, je sais pas si gis nga ko. Ah oustaz, Ñuy secourir ay doomu aadama yu daanu ci géej gi. Bëri lool, ñii ay femmes lañu, ñii ay gune lañu, ñii ay kii, mais tubaab yi di leen secourir sax, ñoom itam dañuy jombi ne voilà comment est-ce que la ñuy xër ba dugg ci ay gaal nii ba ñu toll ci biile kii. Mais sunu ay autorités, il faudrait prendre des mesures par exemple ci yooyu.
Absolument. Xam nga dafa am benn bindkat boo xam ne bii benn sénégalaise la bu nekk fële ca France, John la sant, damay fàtte tur bi, dafa nekk sax ci YouTube bi lu baree baree bari. Dafay faral di wax ne lii ngeen gis ci géej gi muy ay nit ñu ñuul, ñu mel ne ay jën yuy dee, tubaab yi dañuy jàppale ñuy kii. Mu ne bu doon tubaab yi la, kon sa àddina tukki. Maanaam lim bi ngeen di gis ñu dugg ci gaal yi noonu ak ni ngeen gisee ci vidéo yi, mu ne imaginer tey jii loolu te nekkoon ay français wala ay hollandais wala ay allemand, kon àddina bi léegi nga dégg kon ñu dem ci ONU taxawal affaire yi. Mais bu dee nit ku ñuul moom du jaral tubaab yi moom man na leen a jaral nag ñu xettali leen, jàppale leen.
Ñu gën a tëj léegi, dañuy gën a tëj seen i frontière. Visa day gën a jafe.
Day gën a jafe, affaire bi gën a kii nangam.
jafe Maanaam.
Te loolu tamit baaxul.
Suñuy njiitit liñ ci war a tirer duñ ko ci tirer pour régler ko benn bonne fois pour tous mu jeex, ndeem mën nañ ko.
Voilà, parce que image yu Afrique ci boppam mooy ñaaw ci lu mel noonu, surtout jamono yi nga xamee ne gisoon nañ benn gaal goo xam ne gi nit ñi dañoo dem ba faatoo faatu ba ndox mi, vague yi moo leen di génne, ñuy daanu ci tefes gi. Tubaab yi dem ba mu yàgg ñoom ci seen bopp sax ñuy tuur ay rangooñ parce que difficulté yi nga xamee ne moom la xale yi góor yi di jànkonteel ci réew Afrique. Et pendant ce temps am na ñoo xam ne ñi ngi toog ci benn opulence boo xam ne bi kenn xamul nu mu toll. Donc déséquilibre social boobu moom mooy indi problème yu bare bare bare.
Oui.
Comme le lool am koo xam ne kii tarkal te sax àddina demee noonu.
Waaw, li nga wax de am na solo, Nicolas. Xam nga taxawu nit, defe naa baat bi loolay tollool ci wolof, muy assistance boobu nga xamante ne doomu aadama da koo soxla. Ñun suñu société dañoo gaaw a sànni nit.
Fatou Dione wala.
Waaw, Sénégal suñu société dañoo gaaw a sànni nit. Da ngay gis koo xamante ne góor la, amoon jabar, Yàlla dogal mu divorcé, waaye ngir ñu nangul ko ay njuumteem ba jàppale waat ko sax ba mu sampaat kër sax, boo moytul dañ koy siise dem toog. Am jigéen joo xamante ne ba mu tàqalikoo ci sëyam wala mu defoon njuumte, duñ ko mayaat sensu mu bokkaat ci société bi. Ba ci Nicolas, ñi ne ci biir prison bi tey, am na ñoo xamante ne buñ génnee li ñuy dundaat ci société bi, toogoon ca prison ba moo leen koy gënal. Ndax benn, duñ mën a delluwaat ci seen village ya, duñ mën a jaxasoo waat ak famille bi. Buñ toogee ci jotaay, ñoom lañ koy xoole, ñoom la ñuy wokkante. Te mën naa am li mu feeñle, yow mi koy wokkule, li nga nëbbule moo ko ëpp. Waaye nag nangoo, Yàlla xam na ko, nangoo mayaat nit ñi sens ngir dimbali leen, taxawu leen bañ bokkaat ci société bi.
Ba réintégrer leen.
Voilà, loolu moom dafa bokk ci ñun yi nga xamante ne nii dañ koo jafele. Maanaam nit day ñàkk, nekk ci ay jafe-jafe, ne ci tumuranke, société bi gën koo tegaat lu gën a metti ñàkk gi muy dund. Maanaam au lieu que ñu maanaam ñu boole ko ci askan wi. Yàlla xam na ne famille bi sax mënoon nañoo toog di waxtaan dara, buñ ko xeeb. Gis nga mu toog, ñu njëkk koo laaj xalaat, maanaam yëgal ko ne ko da ngaa bokk ci ñun, da ngaa bokk. Day am benn soulagement boo xamante ne dañ koy defal ba góom boobu muy yëg day faju. Waaye su fekkente ne dañ koy romb di dem ak a ñëw, di décider ci kawam, di décider ci nangam, moom ñàkk métteetu ko, mais ni ko askanam jàppee noonoo gën a metti ci moom ak ñàkk. Te loolu jikko la yoo xam ne du jikko yu baax.
Ouais, tubaab bi dafay wax tout le monde a droit à une deuxième chance. Donc je pense que li nga wax ni dafa am solo trop, ñuy bàyyi xel ci mayaat chance également koo xam ne am na ci droit. Waaye itam bu ñu gisee autorités yi ak lii fi xew ci naufrage yeeg yu ni mel, gaal yi ñuy jël, suma xel dafa dem ci borom Horizon Sans Frontières, nga xam ne ndeysaan yàgg na yëngu ci Boubacar Seye yàgg na yëngu ci lu mel, ci lu nu mel, ak ñëpp ñi nga xam ne yàgg nañu sensibiliser ci ñii di jël gaal yi et tout ça.
Boubacar Seye.
Dafa am lu waral loolee, parce que aussi je ne pense pas que bi ñuy dugg ci gaal yi dañoo dem pour xaru ji. Ils avaient l'espoir que dinañ àgg à destination et que dinañ fa tekki et que dinañ fa mën a dellu si ak kii. Donc espoir boobee moom la noo amee, waane espoir boobee aussi il faut que ñu motiver leen pour que espoir boobee mën a des fii. Naka la ñu mën a def nag ba motiver leen loolu? That is a question.
Mais parce que xam nga politique migratoire bi ci boppam moo yàqu, en tout cas bu dee pour Sénégal. Parce que léeg-léeg da ngay dégg fenn foo xam ne fi da ngay dégg ñu ne Sénégal yi ca Turquie wala ca tel ña ngi fay am ay jafe-jafe, wala Sénégal tel nangam ak nangam, mais da ngay dégg autorités yi kenn du wax. Kenn du wala très rarement, wala boog la ñuy wax boog day nekk ci suuf ba nga xam ne ñun duñ ko mën a dégg. Mais tey jii bari na ay Sénégalais yoo xam ni par exemple fu mel ne Dubaï, fu mel ne tamit par exemple Arabie Saoudite, am na benn xale bu jigéen boo xam ne bii dafa doon daan dooleem, dafa naa mbay nga la tudd xaw ma. Ba léegi nii Arabie Saoudite bi ñu ko àttee ñu ne dañuy xaar ba xam xale yi bu màggee dañ koy reyam dañ ko rey. Pourtant loolu diplomatiquement am na nu ñu ko mënoon a lijjantee ak courage.
Ba xale boobu mën naa mucc. Mais pratiquement su ci presse bi waxul, daanaka doo dégg benn autorité mu communiqué ci. Te seen i mbokk a ngi fi yoo xam ne bëgg nañ toujours di xam situation boobu ni mu demee. Pourtant ambassade bi nga xam ne moo toogal réewum Arabie Saoudite mi ngi fi. On a un président de la République boo xam ne bii xam na diplomatie, am na équipe am. Pourtant ci suuf am na nu ñu ko doon mën a lijjantee ba rayante ba mu dem. Xam nga El Hadj Omar Bongo. El Hadj Omar Bongo dafa mas a wax lu am solo. Moom moo jur Ali Bongo bi nekk fële ca Gabon. Dafa am benn jour mu am ay jafe-jafe ak waa France, coow li na kur, journalistes yi attaqué et tout ça. Mu woo ay journalistes dëkkam, privé bi la njëkk a woo ba pare wax ak ñoom ba pare door a woo journalistes yi officiels yi. Ñëw ne leen: xam nga lu ma leen di xamal? Jël téléphone am de, dama koy woo léegi ngeen dégg ko, woo Chirac ci jamono yooyu. Ne ko benn journaliste bu nekk France boo xam ne bii jëlati na xalimam attaqué ma, sama gaa yaa ngi nii, sa yaram dana tooy xëpp. Waaw, bu ku ma ba ma bala, ku ma jàpp ma jàpp la. C'est-à-dire que diplomatie day toll foo xam ne fii il faut nga imposer ci terrain mondial bi.
Loolu doomam mi nekk président jamono yi, kon Ali Bongo war naa mën a jël exemple ci loolu bu dee ne loolu noonu la demee. Mais oustaz, Da nga laal foo xam ne aussi dafa am solo par rapport ak autorités yi, par rapport ak sunuy relation et tout ça.
Noonu la demee.
D'habitude gis nañ itam xew bu yàggul ci Tunisie, dëkk yu naar yu bëri. D'habitude d'ailleurs dañuy gis faral di gis ne migrants yi ni ñu leen di traité et tout ça.
Ah, c'est vrai.
Il y a beaucoup de réactions ci chat bu Sud FM. Je vois ça ba, comme je dis d'habitude, damay bañ mu rëcc ma. Cheikh Ahmed Tidiane Diop mu bind ne: en tant que migrant, on éprouve beaucoup d'indignation quand on voit les images et le plus regrettable est que les autorités ne font rien, seulement des paroles en l'air. Ngay gis par exemple réew ak réew dafa am seen ci diplomatie War a doxalee.
Absolument.
Bu ñu gisee par exemple africains yi, subsaharien lañ leen di woowee, ah yu noir yi, maanaam ñi leen di traité ci yenn réewu arab yi, autorités yi waruñu xaar médias yi di ci wax ak réseaux sociaux yi.
Da ngay Da ngay Tapé ci table ji.
Dañoo war a réagir.
Xam nga très bien, da ngaa tudd sax réew boo xam ne bii dafa ma intéressé trop, muy Tunisie. Gis nga Tunisie, boo jëlee pays maghrébins yi, nga jël Algérie, Maroc, Égypte, ah Libye, mooy réew bi ci gën a tuuti. Tunisie 2021 bi mataguñu woon sax, defe naa ni 10 millions wala yu demee noonu. Réew mu ndaw la. Saïd Kaïs moo fa nekk. Ñoom arabe yi ñu ko wax Saïd Xays. Moom ci boppam dafa nekk koo xam ne kii daanaka lépp loo xam ne jëm na ci wàllu démocratie waxu ci dara. Te moom demoon na ci Tunisie ba nga xam ne dafa formé woon benn, xam nga moom juriste la. Parce que comme ay constitutionnaliste la sax faf. Créé woon na benn association boo xam ne bi les ni ñu koy waxee constitutionnaliste de Tunisie, mu nekk seen président. Xanaa kooku war naa mën a respecter droit. Bi mu faloo, magistrat yi la njëkk a tëj. Tëj magistrat yi ba noppi, yemu fa, opposition bi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam mu créé leen, dóor leen ci kaso yi. Nit ñu ñuul ñi lan la leen wax? Nañ gaaw génn. Bërki démb rek am na fu ñuy wax Sfax, fu nekk benn dëkk bu nekk foofu ci Tunisie. Dañ ñoom ci seen bopp askan woo ñoo jóg ne képp ku fay nit ku ñuul génnal, parce que ay saay-saay lañ, ay reykatu nit lañ. Très rarement ngay dégg un pays boo xam ne bi comme le Sénégal wala le Mali ñu jóg ñoom tamit def conférence de presse attaquer Tunisie directement.
Ñoom sax man damay laajte, te ñoom ay africain lañu wala ay européen lañu wala ay asiatique lañu wala ay américain lañu wala ay hybride lañu ñoom?
Fan Tunisie moom
Non, voilà le problème mooy Am na benn
That is a question. aussi africain di def loolu Mbokki africain am da ngay laajte kii est-ce que africain la.
Waaw, boolewuñu seen bopp foofu moom.
Am na benn xalaatkat bu wax ne il faut que bu jamono demee ba arab yi jàpp ne duñ ay tubaab, ay arab lañ, africains yi xam ne africain képp lañ, bu keroog yi Afrique dana neex.
Ah oui.
Waaye kenn ku ne yow la nga doon da ngaa xool ci beneen bët. Tunisie moom, Tunisie boo ko xoolee, xool réew mu mel ne Algérie, mooy ñaar réew yi nga xamee ne ñoo gën a jàpp seen bopp na ñoom xanaa sax faf nekkatuñu ay arab. Te pourtant ñoom bu nekkee Europe yenn saa yi dañu fi am ay problème. Mais nit ku borom der bu ñuul nag moom daa yenu pekk wi, moom daa mel ne musiba naaru laa yëpp ci seen kaw la jëm. Mais Tunisie moom su fekkonte ne pays sahélien yi ngay wax nii, Afrique, surtout Afrique subsaharien bi ngay wax nii, taxawoon nañ ñoom ñëpp def ko face, kon noppi na bu yàgg. Mais doo xam dara dara dara, seen président bi lu ko neex lay def. Algérie boo fa demee, am na sama benn xarit boo xam ne bi Égypte la jàngee. Dafa am doog ba ngoon mu dem def footing. Footing day dem di entraîner, nekk étudiant. Benn naar ca kaw la xëpp ndox mu xëpp ko ndox mu tàng. Parce que tout simplement der bu noir la wer.
Tey.
C'est-à-dire que ñun suñu bopp ñun ñoo xamul ba xam ñun est-ce que ñun ay nit lañ wala ñun ay altoppe lañ. Léegi nag loolu pour mu dañ nag, il faut que pays africains yi itam taxaw jàkkaarloo gars yi. Taxaw tem. Ku la ba nga ba ko, ku nga wax, ku la jàpp nga jàpp ko.
Aliou. Aliou Kanté qui écrit sur le chat de Sud FM. Nico, ici en Turquie, nous les Sénégalais sommes très fatigués par les policiers turcs. Il faut que nos dirigeants réagissent. Donc loolu itam ca Turquie la xewee. Il y a des Sénégalais qui réagissent d'Algérie et du Maroc notamment ci chat bi en direct ci YouTube bi jamono ji. L'affaire est grave. Mbacké.
Waaw, xam nga Li ngeen wax ni sëñ Maodo wax ko, olof yi dañuy wax ne bukki bu dabee ponkal rek ca doxin wala.
Dañoo faale.
Ñun dañoo yorum réew moo xam ne dañ ne am réew lañ yor, waaye léeg-léeg buñ taxawee natt suñ bopp ci réew yi day mel ne yoratuñum réew.
Gis nga, dañuy wax ci bitim réew, waaye ba ci fii bi ba fii ci biir réew mi, Nicolas, tey boo xooloon tey ñi nga xam ne dañoo bëgg a am ay visa ci àdduna bi, ci Sénégal li ñuy daj, loolu jàpp naa ne moom xam naa fii dong la ko nit di daje. Ndax tey jii boo doon wax rek, ñi wax la tey fa rendez-vous nekk na mu soree, wax la la nga cay fay cab xaalis tam, te nit ki buñ ko mayee buñ ko mayut yëpp ñàkk na ko. Maanaam assistance boobu nga xam ne sénégalais yi soxla woon nañ ko diggante ñoom, jàpp ne ay nit lañ ñu ne ci àdduna bi, war a am liberté wu dem ci réew yi ñu bëgg a dem, war nañ leen a mën a xeexal seen i àq ak seen i yelleef ba nga xamante ne respecté nañ leen loolu. Gis nga nag, loolu di metti ci biir kër gi te mu maanaam te fajuñ ko, buñ yaakaaree ne mën nañoo gannaaw loolu lañ mënta régler, bëgg a régler ji lay xew ci réew yële lu jafe lay doon. Man des fois damay poser question: ñun est-ce que am nañ sax ministre affaires étrangères? Bu fekkente ne yi ngay dégg ci extérieur ni mu baree ci ay jafe-jafe, foofa boo demee fekk fa ñu ne am nañ fa ay ambassadeur, am nañ fa ñi nga xamante ñooy ay consulat yu fa nekk, ba noppi am nañ ministre boo xamante ne moo yor affaires étrangères, askanu Sénégal mu yoral leen seen image bitim réew. Ndax image bitim réew bi rek mooy débat ci wàllu politique, nga xamante ne moom bu amee ay congrès wala yenn Sénat nangam woo ko nga dem défendre yu fi xewoon ci ay mbiri politique, défendre ko nangam nangam. Est-ce que réew mi politique boobu rek lañ soxla, wala affaire étranger mooy sàmm sénégalais bi fu mu mën a nekk?
Dama bëggoon rek ba laata ma laa bàyyi nga àggali, Oustaz Maodo Faye laay laaj. Da nga tudd ministère des affaires étrangères. Xam nga dañ ko séparé du ministère des Sénégalais de l'extérieur. Ça n'a rien à voir.
Ah non, non, non.
Affaires étrangères, dossier yu kii diplomatie ki yooyu lay gérer, mais Sénégalais de l'extérieur bu boobaa lu muy gérer plus les Sénégalais.
Waaw, xool seen situation yi nu ñu nekkee et tout ça boobu. Mais tamit loolu, mais loolu ci réew mi, loolu tamit ci réew mi day nelaw. Ndax daa doo ko sax sentir.
Sénégalais de l'extérieur.
Yow Boubacar Seye du loolu la doon kaas fii toujours.
Non, li la koy woon fii ngay waxee nii, man nga am sénégalais boo xam ne fa mu nekk tey danaan sama passeport daa jeex, moo ma fa bàyyi. Maanaam mënumaa renouveler sama passeport parce que mënumaa ñëw Sénégal te autorité bi ma war a jàppandil foofu ba li ma bëgg a defal ko sama bopp ma def ko foofu. Loolu affaire bu ma sori la. Loolu nag bu amee, Nicolas, dafa am ay feebar yu bari yu tegaloo yoo xamante ne fi mu ne ndaw ñiy dem, gis nga nit fu yaakaaram jeex na fa jóge. Loolu la lislaam jàngale. Suuf sépp yàllaa ko moom. Fuñ la xatale demal fañ la xatalewut, foo mënta dunde demal fa nga mën a dunde, fu sa yaakaar dunde toog fa, fu sa yaakaar dunde wut demal. Gis nga, maanaam tere immigration clandestin bi, mu neex mu naqari, toog rek ci ay plateau nii di wax di wax di wax di wax di wax, du tax mukk xale yi toog. Am na koo xam ne bu lay déglu ba nga wax émission bi ba mu jeex, bu gisee gaal guy dem bu subaa mu dem. Man mii di wax mën naa ci seede, parce que tolloon naa guddi yoo xamante ne nii tante naa sax dem di dugg ci gaal yi pour bëgg a dem. Léegi foofu nga tolloon, ka fa tollu tey, ndax sa théorie bi da koy tax a toogam déet? Bu fekkee amut yaakaar, xam nga ñàkk yaakaar, yaakaar mooy tax nit di dund ci barab. Dañoo war a am politique boo xamante ni politique bu sensé la, boo xam ne politique gu jege ndaw ñi la ngir ñu am yaakaar. Damay faral di wax ne boo demoon tey États-Unis, réew ma dañ koo tabax ba pare, te fi mu ne xale yaa ngi fay, Nicolas, ay millions di jaare ci réew yu sori ba Mexico, di bëtt ci frontières yi pour dugg États-Unis. Nit ñaa ngi fay ab xaalis, seen yaay yi teggi ay nat di jaay seen or ak seen xare ak i bëy di dem France, te réew mooma dañ koo tabax ba mu pare. Réew mi ñu tabaxagul nag te soxla koo tabax, xanaa kon moo ëpp liggéey. Suñu réew mi li fi nekk ci tey ci liggéey, nekk fi ci loo xam ne ndaw ñi mën nañ koo def, nekk ci lu ñu war a mën a taxawee, waaye engagement boobu nga xam ne moo war a am, engagement boobu moo amut. Guddi yooyu ñu naan xale yaa ngi jël gaal yi di dem, guddi yooyu tey ñi ngi coow ci ak palu, ñi ngi coow ci ay candidat, ñi ngi coow ci ay calcul politique, ñi ngi coow ci diw lekk na nangami milliards. Xanaa tubaab bi ñoom waruñ ñoo yërëm sax? Maanaam ñoom dañoo baax di ñu yërëm, mais tey buñ déggee ñu ne réew mi 1000 milliards génnee nañ ko ci am réew, ñu naan naax saay na, dégg ñu ne nangami milliards diw lekk na ko, nangami milliards naax saay na, ay nit di buub seeni dëbës dem ci réew mooma ngir wut lu ñu dunde. Te loo ci man di dégg, gis nga boo jëloon tey ñi nekk bitim réew, mën ngaa wax ne bu Sénégal di dund ba nëgëni ci kër yu ndaw yi, yàlla ak ñoom la. Bari na ci ñoo xamante ne nii dëkk yi, dëkk boo demoon Louga tey, nga dem Diourbel, wala nga dem Touba, wala nga dem ci dëkk dëkkaan yi, ña nekk bitim réew la ñuy daj kenn xamul nu mu toll. Buñ gisee appel bu jógee Sénégal sax, boo muy tut seen fi du ne tëf, parce que ordonnance lay doon, wala facture courant lay doon, wala inscription xale yi lay doon, wala lu jëm ci kër yi lay doon, ba ci kër dëkkandoo yi leen wër. Réew moom noo bëggee nit ñi toog fa bu fekkente ne dëkk luñu yaakaar jooju ba nit ñi yëg ko? Problème bi day am ci biir réew mi, waaye am fañ jëm, ndax ci biir kër gi lañ leen toppatoo wut. Kon buñ ñemee ba ca mbedd ma, dootuñ leen fa dab di leen toppatoo ka sang ka fat.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke Sylla. Réaction yi bëri nañ de. Kii moom mu nga Libye, Issa Baye Fall nee na: "Je suis en Libye, je veux participer à l'émission, s'il vous plaît." Sénégalais yi nekk ci réew arab yi yëpp ñu ngi réagir.
Xam nga dans les pays vraiment, xam nga gis nga.
li ñuy dund la. Ah
Foofu moom dafa ñàkk démocratie, ñàkk yu baree baree bare.
Mais au-delà même de la démocratie, Mbacké.
Non.
Humanisme.
Waaw.
Parce qu'en fait, démocratie, c'est une chose.
Te li ci gën a
mais humanité, c'est une autre chose. Maanaam nga am humanisme.
Lu metti la, lu metti la en tout cas. Lu metti la.
Xam nga nite, gis nga.
Humanité.
Humanité boobu ngay wax noonu. Gis nga bu fekkonte ne dañoo dindi woon diine teg ne. Moo xam ne kon xeet yi, ab arab moom xam naa ne ñam ca tane bariwul. Waaw.
Bu ñu dindi woon diine teg nee, ma xam ne kon arab yi xeet lañ woo xam ne wii, parce que pour loolu nag il faut nga xam seen histoire pour xam ko. Pour nga xam seen histoire démb lu jiitu sax faf l'islam di wàcc ci ñoom. Mais bu dul loolu, gis nga pays nga dem ci pays occidentaux yi, France, Espagne, Allemagne et cetera, te nit ku ñuul nekk fa jàmm moo ëpp doole 100 000 yoon. Ngay nit ku ñuul dem ci réewi naar yi nu wër.
Ah waaw.
Xool ak loo fa mën a am. Xamuñu la, dégguñu la, toppatoowuñu la. C'est-à-dire que léegi nag loolu lan la loolu wax boddi konte ci biir ab maanaam askan affaire maa la gën ak yu demee noonu quoi. Naar yi ñoom loolu dañ jaar ci digg ba, loolu moom mooy seen philosophie. Te ñoom loolu même boo leen seetlee, boo leen fekkee Europe, boo leen seetee gis ni ñuy dundee, dañuy xaw a beru ak yu demee noonu li. Moo tax ñoom ci seen biir sax, ñoom ci seen biir ñoom ci reyante lañ dëkk. Donc ce qui fait que nag yow mi nga xam ne yow yaa dem di daani sa doole yow, boo yeggee amal fulla ju toll ne la la fa yóbbu d'abord de prime abord tamit nga respecter les normes ci réew moom la tamit.
Important. Tout à fait.
Nekk nag tukki rek du tax nag nga dem ci réewu jàmbur rek nekk fa ak yeneen kuy respecter les normes ba noppi itam nangoo daan sa doole ak di moytandiku. Boo amee nag ba Yàlla komal la, nga jël say dëbës wuti feneen, comme ni ko Mbàkke waxee, fu gën a nooy nga dem fa.
Am na solo bu baax a baax. Léegi nag mu des encore une fois, sànq tudd nga démocratie, diplomatie, tudd nañ ko aussi, ñu wax humanité. Léegi damay joxe exemple rek, maanaam je suis désolé, mais ci wàllu démocratie, diplomatie, il faut que ñu respectante aussi.
Loolu sax mooy diplomatie.
Bu fekkee ne man yow mi nekk ci beneen réew bu mu mënta doon, moo arab la wala bu mu mën a doon, man jëluma sa benn compatriote def ko lu ñaaw ba nu koy filmer di ko wane ci àdduna bi yépp, mu leer ne kii sénégalais la, ñu ngi koy dóor, ñu ngi koy yet, ñu ngi koy duma, ñu ngi koy dàq, ñu ngi koy génnee ci ay appartement, whatever, ñu koy gis ci àdduna bi. Loolu defuma ko sa compatriote.
Wallaay.
Waroo ma ko def. Boo ma ko defee, dañ koy digler diplomatiquement, tout de suite on règle le problème et on passe à autre chose.
Absolument.
Bokkul ak li nga wax léegi, c'est important. Yow mii sénégalais nga nekk bitim réew, nga def sa njombe, diplomatiquement aussi delloo sil ma ko, ñun ñu faj ko fii, maanaam ñu régler problème bi, ñu xool nu ñuy kiiwee. Waxuma la nga dóor ko foofu, waxuma la nga duma ko foofu, waxuma la nga kii, mais diplomatiquement aussi il faut que loolu muy dox.
Absolument.
Mais comment est-ce qu'on peut comprendre que vidéo yooyu ñuy gis ay ñun ay sénégalais yoo xam dañuy afficher ñii sénégalais, ñii ivoirien, ñii et cetera et cetera, ñu leen di duma ak di leen dóor ak di leen tuutil, suñu ay autorités di gis loole, tout le monde en parle ci réseaux sociaux yi, mais pas de réaction pour s'indigner de ça?
Xam nga li nga wax nii, li ma dafa am lu ma fàttali benn histoire président Sékou Touré. Jàppoon na ay français yu bare bare ne leen ci biir kaso bi yomb ba noppi ne pat ne ba kenn dugg fi. C'est booba amoon na lu taxoon mu def lu mel noonu. Gis nga Mali barki démb boo njaay, attitude bi ñuy jël par rapport ak France, réew Afrique yëpp dañ ko war a rafetlu. Gis nga ñàkk koom-koom du tee nga ñàkk, wërta tax nga ñàkk jom. Gis nga force Barkhane bi nekk foofu léegi, ay France ban fa nekkee bëgg leen a sonal ak yu demee noonu. Ñu dem ba xam ne affaire bi France bi jeu bi mu ciy joué bu lëndëm la, bu nebi la, boo xam ne bi leerul. Dañoo jekki-jekki dagg affaire ba ne leen génn leen ci biti.
Quand même.
Dàq français yi ñu génn, génn leen suñu suuf. Ba noppi seet ñeneen ñen mën a jëflanteel muy Russie, on se respecte.
On se On se respecte.
Si on mais le d'ailleurs sax seen militaire bi loolu la wax.
Ah oui.
Dafa ne soit da ngeen ñuy respecté.
Voilà.
Nangul ñu li nga xam ne moom la ñu nekk.
Diplomatie mooy lan?
Lu ko
Raay raayal may gis ngay duma sumay doom pare maanaam dañuy diplomatie.
lu ko la xam Mais parce que dañuy jàpp ne France moo la yoreel lépp, moo la yoreel sa xaalis.
Dañoo soxla. Xam nga àdduna moom, Nicolas, li nga wax léegi, li koy firndeel mooy réew yëpp a soxlante. Gis nga nii suñu ndaw ñi soxlaa demee bitim réew, noonu la waa bitim réew soxlaa suñu fii.
Bien sûr.
Bis bu set nga dégg sax ñi ne ci wàllu affaire sax di la wax ay marché yu baree bari yoo xamante ne ñoom ñi ngi ci teg seen i bët. Buñ ci ñàkkee jot sax tàmbulee xajamal. Maanaam nit mooy xeeb boppam. Waaye xeeb sa bopp baaxut.
Déedéet.
Gis nga complexe baat bi dañ koy wax waaye firiwuñ ko. Complexe tegtale wut ne nii nii rek de. Am na léeg-léeg looy tudde diplomatie wala affaire maslaa yi du nekkul maslaa, mais complexe la. Loolu nag bu xasee doon feebar ci am réew, réew mooma moom fuuti na, maanaam jëmatut fenn. Bu dalee nit tam, nit kooku yàqu na ba faaw. Mën a xoolante ci ay bët, Yàlla xam na ne boo demoon bitim réew nga am jafe-jafe boo xam ne da ngaa soxla rek sa waa réew taxawu la. Ci ngay xam ne ñun da ngaa yaakaar ne am réew lañ yor, waaye turu réew daanaka lañ yor. Ci ay jafe-jafe réewu naar yi Maodo wax nii. Man dund naa ci benn anecdote Arabie Saoudi boo xam ne dañoo ñëw wàcc ci aéroport bi, am benn sénégalais bu ñu fa fekk, benn maire boo xamante ne passeport am moom saak bu mu yoroon, saak bu ndaw comme mag ñeeg aj, moom la bàyyi ci biir avion bi. Waaye mi ngi ak bats boo xam ne numéro passeport am mi ngi ci, mi ngi ak photocopie boo xam ne passeport am mi ngi ci. Bi ko naar yi dugalee ci ordinateur bi, gis nañ ne visa mi ngi ciy génn, lépp a ngi ciy génn, waaye li ñu ko wax mooy kuy rut passeport doo dugg suñu réew. Gis nga 10 heures ci suba laa nekk aéroport Médine, maak soxna si ma di ko taxawu ba 6 heures de matin. Maanaam nga xam ne journée bi yëpp ba guddi gi jeex, Te booba ñi ngi woo ki nga xamante ne nii mooy consulu Sénégal ba fa nekk, mu ne consulat ba ma nga Jidda, te moom dafa ñëwoon Màkka di dox ay courses, te suur boobu liggéeyuñ. Te benn sart la ñu defal mooy nañ tiire sauf-conduit bi yónnee ñu ko. Ñu ne sauf-conduit bi Jidda lañ koy tiiree. Day mel ne yow am picc nga ci biir aéroport bi, maanaam day mujj naar yi di ñu wax yéen ana seeni autorité, maanaam ana ki nga xam ne moo leen fi nekkal. Nga xam ne bi mu ñëwee.
À juste raison.
Walaay, bi mu ñëwee ci biir aéroport bi, ñu indi kayit yi, ki mu yabaloon bi mu ñëwee, kilifa ak naar gam fa fekk da koo posé question di ko laaj ne ko ndax yow yaay maanaam consul bi wala yow yaay kan, parce que bëggoon a dal ci kawam ci maanaam ci négligé gi nga xam ne négligé na ko doomu aadama. Dëgg la, Arabie Saoudi ak fi mu ne barki démb ci aj gi dañ lay woon mun na ay sénégalais yoo xam ne dañoo fay seenub xaalis dem te amuñu tànt yuñ tëdd. Tëdd ci couloir yi. Wala ñu toog Wala ñu toog ba 19 heures te añuñu.
Ci suuf lañ doon tëdd.
Est-ce que dégg nga ñu ne délégué bi yor wàllu aj gi wala ministre affaires étrangères mi nga xam ne mooy organiser aj gi, taxawu nañ sénégalais yooyu nga xam ne ñoo fayoon seen xaalis, def ci communiqué bu leer boo xam ne dégg nga ko, dañuy maslaa mu jàll. Te xoolal, buñ toogee ci réunion di waxtaan, naar yi dañ naan nangam ngeen di fay, ñoom ñu fay xaalis boobu ba mat sëkk.
Mooy fi muy Burxaan la xaw ma.
Te buñ àggee am négligence boo xamante ne nii dañuy ñëw muñaat ko ba déwén ne yàlla baax na. Ñun Sénégal am nañ yaatu dund goo xam ne réew mi bu fi mu naar ñëwoon, boo xeesee sax ab sérif lañ lay wooyee, kopp koppal la teg la ca kaw. Boo làkkee tubaab, maire yëpp daal di reetaan ne tubaab bi daa tubaabe. Ñun dañoo bëgg gan ba nga xam ne dafa jéggi dayoo, mais bor boobu fayuñ ñu ko.
Quand même.
Suñu kilifa duñ laxasaayu nag fayu jël ñu bor boobu.
Waaye li Nicolas wax rek, am na fu muy toll daal sa waay.
Ah oui, on se respecte.
La loi du talion.
Et puis néew doole taxut a ñàkk jom nag.
Déedéet, taxut a ñàkk fayda. Xam nga
Xam nga dañu nekk réew bu néew doole que forcément dañu war a yeb ci feneen.
Dama ne gis nga loolu Gis nga loolu, gis nga boo xoolee histoire diplomatie ni muy demee, réew yi ni muy demee.
Respect bi dafa war a mutuel.
Xam nga am na lu ñu tuddee CEDEAO, mooy Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest bi nii quoi. Mauritanie gii daal ci Afrique de l'Ouest la bokk, bokku ci. Waaw, parce que ñoom gis nañ ne bon voilà. En réalité mënuñu ko wax ca kaw. Mais bokkuñu sax, am na ay moment xanaa union kii, mais CEDEAO bi nii. Seen yoon nekku ci ba noppi rocceeku ndànk bàyyi fi CFA bi dem wuti seen ouguiya. C'est-à-dire que réew lu mu tuuti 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 na am fulla, na am jom.
Ah, tout à fait.
Waaw, nekk ca la nga nekk. Man looloo tax. Mais nag xam nga dafa am lu ñu tuddee France Afrique. Bari na fi ay chef d'état yoo xam ni seen détermination moo tax ñu rey leen. Thomas Sankara looloo tax ñu faagaagal ko. C'est-à-dire que ay ñoom Nkrumah et tout ça, parce que ñooñu dañoo bëggoon Afrique ak Cheikh Anta Diop dellu siwaat ba noppi moom seen bopp ba noppi jàkkaarloog tubaab bi.
Dëgg la.
Gars yi na loolu du fi amee.
Mais
Thomas Sankara bi.
Dana ami nag.
Luy loolu.
Burkina Faso.
Ah, dana ami nag.
Waaw.
Ah oui.
Burkina Faso nga xam ne pays des hommes intègres lañ tudd.
Dana ami. Ñoom sonn nañ Ah, ñoom boo demee Europe la actuellement.
Sonn nañ.
Mais ñu ngi bëgg Haute-Volta la tudd, mais bi Sankara ñëwee bëgg a lijjanti affaire yi.
Léeg-léeg Léeg-léeg boo dee suivre tey fu mel ne Amérique ak ñoom ni ñu fonkee seen doomi réew, da ngay dem ba mu yàgg ngay poser question say wax naan est-ce que ñun ay nit lañ?
Dañ ko éliminer.
Maanaam waaw, ñun doo xam ay nit lañ wala ay espèce lañ yoo xam dañoo seetaan si daal, ay espèce su nit lañ yoo xam ne dañoo ñëw àdduna waaye seetaan see ñu fi indi. Nga xam ne dañuy gëmloo seen doomu réew ne ko yow sax yaa gën ci àdduna bi far. Maanaam bu dara ne woon cocc tey, boo yoree passeport américain rek nañ lay traité. Te pourtant loolu ay góor yu takk tubéy doon ko liggéey.
Waaw, mais loolu kay Loolu Obama waxoon na ko.
Ay góor yu takk tubéy doon ko liggéey.
Obama bi affaire yi méttee, terroristes yi tout ça, ba gars yi am na benn instant dafa def benn discours daal ne benn doomu américain foo mën a nekk ci àddina, bu la kenn laalee tan xam pays boobu rek, à 48 heures dañ ñëw régler problème.
Dëgg la, mais yow nuru woo américain ah.
Yow loo doon, yow loo doon?
Man am naa njoolaay. Dégg naa anglais.
Man damaa gàtt.
Waaw, dégg naa anglais.
Ban anglais nga dégg?
Anglais américain, americano yee.
Americano.
Noonu la.
Déedéet, americano ay Italie la lay yóbbu ak yooyu.
Waaw, ah, kaano gi moo ko.
Kaana gi waaw.
Kaano sax daa arabe moom. Kaano isal laylu arxa sitra sa halakin.
Non, man gënoon naa la xam kii kaana.
Waaw, dama faa gëj.
Gënoon nga fi kaana we.
Waaw, gënoon naa fi kaana we. Fan yii moom damaa bekkaane.
Ah oui.
Xam nga bekkaan xewoon na fi.
Non, dekkaane kay.
Bekkaan xamoo ko, bekkaan.
Waaw, bekkaan.
Ah, bekkaan.
Mooy genre welo yooyu.
Déedéet, bi gaa yi di sol ay jëmp nii. Xam nga xewoon na fi sol tubéy joo xam ne ñeenti kana xaj na ci. Pantalon boo xam ne day am poche yu rëy ngay yëgër yëgër.
Yàlla baax na.
Léegi nag bu booy yi defee noonu nag, ñi ci bokkut boo waxee toj toj ñaan saa yow bekkaan nga rek.
Da nga bekkaan.
Ah, bekkaan nga rek. Non, Maodo xamul loolu.
Ah, Maodo xamul loolu.
Xaw ma waaye ne bekkaan ko.
En tout cas jërëjëf ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci réaction yi, beaucoup de réactions, notamment ci chat bu Sud FM seen rajo. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Am na ku bind d'ailleurs benn message léegi, dirigé ko, jagleel ko Oustaz Mbacké Sylla, ne Mbacké na arrêté parce que démb dama ree ba mënatuma, maa ngi fii ci Paris en France, moom laay wër nii, mais message yi danoo bëri ci chat bu Sud FM. Ah ouais, voilà, salut à vous Nico, dites à Mbacké mu wàññi, dama ko ree démb ba sonn.
Ndeysaan.
Sama sortie autoroute fii ci France, ah, ci autoroute ba la newoon foofu ca France di déglu Mbacké Sylla Ree bay xalangu. Donc ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Seetal loolu.
En tout cas ci réaction boobu mu ngi tudd Amdi Samb. Merci beaucoup Amdi. Ak sénégalais yi nekk bitim réew yëpp, l'extérieur, vous êtes très nombreux à nous suivre et cela nous touche beaucoup saa su ne. Utile et agréable mooy Ndekki li, émission nandite yi. Suivre également lu lay jëriñ ba pare di la reeloo moo gën aussi di suivre n'importe quoi, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Bu baax a baax.
Dëggantaan Njaay.
Jërëjëfati waay, merci beaucoup. D'autant plus que ñu ngi wax waxi moomeel sànq, groupe EDK xam nañu ko. Sénégalais comme moom, jóge fii Sénégal, soso fii Sénégal, Ah, màggee fii Sénégal, tabax loo xam ne dafay jóge Sénégal fas yéene wër àdduna, muy groupe EDK.
Demba Ka.
EDK bu ñu ko tuddee rek, xel yi day dem ci station service yi ñu leen di dippee EDK Oil. Et pourtant EDK, le groupe EDK, ce n'est pas que ça. Station yi, li ci gën a am solo mooy boo fa duggee am na ay boutique low price. Maanaam Du dugg lu la neex ci boutique yu EDK yi.
Lépp nga fa. Lépp nga fa, lépp.
Mais oustaz, xam nga, est-ce que xam nga ne EDK rek mooy station service bi nga xam ne dafa méngoog sunu ay réalité, sunu ay culture, ba nga xam ne dañoo tabax EDK bu nekk mosquée boo xam ne yow boo gaaree sa oto rek da ngay mën a julli.
Maa ci xam dara, Ñoo ko njëkk a def. Ñoo ko njëkk a def ci station yi fi nekkoon yëpp. Am na yeneen yu fi newoon yoo xam ne defuñu ko woon.
Dëgg la de.
Moom ba mu ñëwee xam ne réew mi lii lañ laaj, dafa tabax ba noppi wut ay nit ñi fu ñuy suturloo, ba noppi nag tabaxal leen fa jàkka joo xam ji fu la waxtu toll foo ak dëkk boo mën a dem, mën ngaa def say farata ba noppi dem seen te doo fay dara.
Nuroo naag ñun lu am solo la li ñuy wax ci wàllu sàmm li nga moom.
Loolu Demba Ka rek ko mën.
Yooyu buñ ko dooneelee, buñ ko dooleelee, daf ñuy delloo, dañuy delloo ci suñ bopp.
Non, dañuy dellu ci suñu bopp.
Tout à fait.
Li ngeen di wax nii lu am solo la.
Te gis nga te gis nga même Alaaj Demba Ka moom ngay wax, philosophie mooy lii ñuy wax nii moom.
C'est ça.
Dellu siwaat ci suñu bopp, moomaat ci suñu bopp. Xam na ñun tubaab yi moomu ñu ëppale wul na gënuñu.
N'est-ce pas?
Loolu moom sax noonu lay loolu waxtaanam yëpp loolu la.
C'est vrai. Merci Oustaz Maodo Faye, merci Serigne Mbacké Sylla. Kon groupe EDK qui accompagne Ndekki li, émission nandite yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. EDK Oil, low price, Jolof Chicken ci groupe EDK la bokk, waaye itam KPay mi ñuy lëkkale échange xaalis léegi ci groupe EDK la bokk. Ñun on préfère sénégalais la mu moom ñu daal di fay investir. Ñun ñëpp Sénégal jàpp ci Sénégal la ñu wax, looloo ñuy dooleel plutôt que ay Sénégal di néewal sénégalais. Loolu itam ci xeetu ñàkk jom la bokk.
Dëgg la, dëggantaan.
Voilà, temps yi nag maa ngi daaneel.
Non, dëggantaan.
Loolu wax ñàkk jom waaye
xam nga xam nga bu njëkk da nga amoon problème mu daaneel.
Waaw, léegi Yaa ma inspiré.
Day wër daaneel bi. Non, mais léegi moom am nga saay. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne Yàlla da leen a jox ndaat waaye joxu leen saay. Léegi boole ndaat ak saay nag yombul.
Waaw, ndaat gi laa amoon.
Waaw, waaye ndaat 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 rek, nit ñi dañuy sonn. Booy ndaat ndaat ndaati ba mu yàgg da nga naan saay wala nga ne suuy.
Man kat nga rek.
De walaay, waaye damaa amuk dégg ci daaj rek. Waaye
Jërëjëf, waaw, dafa dégg Mbacke, dafa dégg, macha Allah.
Man na moom.
Ah, ñu ngi koy jaajëfal. Sànq damay tudd bac bi ba ñuy tàmbali. Di féliciter encore une fois xale yi nga xam ne yëpp dagg nañ seen bac. Léegi nag profiter leen de votre vacances et puis ngeen commencé def nag focus aussi ci li war a ñëw ci pour avenir bi aussi.
Enseignement supérieur quoi.
Mais c'est évidemment, c'est maintenant que ça se prépare, mais aussi il faut les laisser aussi profiter au moins un mois de leurs vacances. Bac en poche pour ma fille Khadijatou Hélène Diop de la part de son père Sadi Diop. Toutes nos félicitations Khadijatou Hélène Diop, papa moo jaar foofu di la féliciter yow mi dagg sa bac. Suma ñees ñu naan ko Maam Jaara Sarr, Jaara Bousso, dafa dagg bakam démb. Sunu famille yëpp ci WhatsApp bi ñëpp partage partage Maam Jaara, ñu koy féliciter bu baax a baax. Jaara Bousso, Maam Jaara Sarr, doomu Nanu Diop ca Italie, dagg bac bi, félicitations, mention spéciale en plus daf ko def ak mention.
Très bien.
Gàcce ngalaama. Waxal sa yaay nan lu yóbbu kii nag nga dagg kii ci diplôme yu mag yi. Ah, c'est important.
Déwén damay def bac. Damay Waaw.
Kan yow?
Commencé naa koo préparé, maa ngi koy wax.
Àdduna tukki na.
Damay Incha Allah damay jël programme bi, fas naa ko yéenee jàng.
Wóor na Rasulullah.
Damay def candidat libre.
Booy dem ma yóbbu la, dégg nga.
Danaa ñëw fii ni leen bac ma poche ah. Non.
Bac en poche.
Bac en poche ah.
Waaw, léegi booy dem ma yóbbu la, dégg nga.
Waaw.
Ban centre ngay defee?
Déet, négal bañ àgg ca. Yow kay yaay ànd ak man nag. Jàpp sama loxo rek.
Mbacké, Mbacké vraiment, ah Mbacké vraiment, ak lu mu ci mënta doon, li leer ba leer mooy président, est-ce que xam ngeen ne yéen fii ak 5-6 mois maximum dañu am président bu bees?
Waaw, lu mu
Est-ce que sénégalais yi ñu ngi science loolu?
Wax nga dëgg, président bees.
Dañuy am président bu bees.
Waaw, dëgg, ndax président du nekkaat candidat.
Président Macky Sall dootu fi nekk ñu naan président, le président de la République, conseil des ministres, le président a reçu nanani nanana.
Man nag loolu nag ndeysaan,
Fii ak 6 mois beneen président lay doon. Est-ce que yaa ngi imaginer son excellence président kan ñan ñoo fi présidentiable sax?
Waaw kay.
Idrissa Seck.
Son excellence Idrissa Seck.
Déggal ma ko.
Waaw, ah
Son excellence Amadou Ba a reçu en audience aujourd'hui.
Wala son excellence Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye.
Wala sax keneen ki Ablaye Daouda Diallo.
Mais son Mais Pape Djibril Fall.
Mais pourquoi pas Pape Djibril Fall?
Mais Mais son ex mais Mais son excellence Ousmane Sonko a reçu en audience aujourd'hui na ni na loolu itam mbir la.
Waaju baax. Sama copain ba dernier sens. Kay. Ah, xam nga fi mu ne bi nga waxee rek, sama xel damaa bëgg wax ne son excellence Ousmane Sonko. Waaye tey fi mu ne boo ko wax boobu, su ma ko njëkkoon a wax, ay di buuri sarax li olof yi di wax.
Waaw nag, maay wax
Waaye xam naa nag maanaam président bu mën a live lay doon.
Ah, quand même.
Sama copain boobu.
Yàlla baax na.
Dana ñëw war a def passation de service. Toog naan Macky Sall.
Lii mooy Sénégal. Voilà, ñun Sénégal bii la ñu xam, bii la ñu bëgg. Voilà.
Macky Sall.
Amuñu benn xàjjeeg seen.
Bu boobaa Nicolas.
Et c'est comme ça qu'on aime le Sénégal, voilà.
Bu boobaa maa koy déy ne ko Macky dem na, yaa fi ne.
Yaa fi ne.
Yaa fi ne, Macky dem na.
Jeex na ak ku mu mënte doon. En tout cas Sénégal rek lay doon te sénégalais rek lay doon, c'est le plus essentiel. Oustaz Maodo, ñu ngi Jërëjëfati, merci.
Maa ngi lay sant bu baax, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Mbacké.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëfati, merci à tous de nous avoir suivis. Il y a eu beaucoup de réactions, ñi ma tuddul maa ngi ci jégalu parce que réaction yi dañoo xaw a bëri, xaw a takku. Ah oui, balaa ma koy fàtte, waa Ifonde ñoo fi indi lii.
Waaw.
Sandwich pain ñeb nebadaay, xam nga Li nga moom.
Nebadaay. Oui.
Nebadaay.
Ak farine lañ boole, waaw.
Nambe, Petit pois, loolu yëpp bokk na ci, bokk na maïs citron, maïs tamarin, mil nature, mil mil tamarin mooy fonde yi.
Fonde moom, Tubaarkàlla rek.
Ak également beñe dugub yi. Yii yëpp nag sunu réew la jóge, Ifonde.
Ci suufu réew mi.
Voilà, start-up bu mag boobee. Ñu ngi nekk Point E, avenue Birago Diop, boulangerie Mburu, boulangerie Mburu. Ku dem Point E da nga fa fekk ca Birago Diop foofee, Point E, avenue Birago Diop. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. 78 105 19 32 mooy numéro Ifonde pour ñi ko bëgg saa su ne, matin, midi, soir disponible. Dañuy def livraison. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup, merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci à Mbacké, merci à Maodo. Sañse yi rafet na, macha Allah. Mbacké ak Maodo, yi ngeen sol, bu ngeen summee ngeen jox ma, s'il vous plaît. Merci. Jaa ngeen jëfati à tous de nous avoir suivis. C'est toujours un plaisir pour moi de vous servir. C'était Ndekki Li, l'émission leader. Di leen jaajëfal. Je vous souhaite de passer une bonne journée, bon appétit. Surtout n'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous, à demain inchallah.
Merci.
May nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.